Bonjour Nabou Cor, maa ngi lay nuyu di ziar, di nuyu mami bu baax, di ko ziar, di nuyu aussi Ngone Saliou.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu sénégalais yi ñuy bàyyee xel fii ci réew mi, di ñu bàyyee xel aussi ci biti réew.
Macha Allah.
Di dooree fi nga jeexalee.
Waaw.
Ginnaaw bi ñu masawoo, daal di jaale ñi nga xam te ñoo ñàkk seen bakkan ci accident bi am ci fële ca Koungheul.
Koungheul.
Xanaa def appel aussi parce que apparemment dañu soxla deret ci ñi nga xam te ñoo blessé. Donc ñi nga xam te ñoo dëkkee foofu ca Kaffrine ak li ko wër, di patriotes yi, ñu ngi leen di ñaan aussi suñ mënee déplacé wu dem ci fi nga xamante ne mooy hôpital bi ñu ne, mën a maye au moins deret, ñu mën a sauver ñi nga xamante ne dañ ko soxla jamono ji, na ci am solo. Donc ñu ngi nuyu di ziar ñëpp, di kontaan vraiment àndaat ak yéen ci numéro bu mujj ci semaine bi, wala dañuy dem ba dimanche. Loolu la ñu sànq, loolu lañ doon wax de wala.
Man nag damaa tënku ci sama ñaari lingeer yi.
Waaw.
Ok.
Damaa tënku ci sama ñaari lingeer yi, du dëgg.
Donc, Bu dee internautes yi ànd nañ ci rek. Waaw, parce que dañ ne woon bu ñu ñëwee après mën nañ ci waxtaan ak internet.
Ma ne ko ci xam nga man damaa tënku ci sama ñaari lingeer yi.
Waaw, mën nañu.
Merci beaucoup waay.
Maa tënku ci yéen. Maa sëy ci yéen. Ah ah. Yaa
Dara dara doon nuyu rek.
Nopp bu bon bi, dama lay nuyu. Asalaamualeykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waa, li ma mujjee wax nii, nu ngeen koy, lu tax ngeen paqueté ko nii rek? Tegee ko nii.
Man de def
Loola la, loola la.
Te sànq doon waxtaan.
Nee naa damaa tënku ci sama ñaari lingeer yi.
Loola la.
Ah.
Loola la.
Maanaam weekend bi.
Ay waay, seet ci Yàlla nga génn ci li nga ne.
Dama déggul, dama déggul, dégguma.
Kañ ngay dégg?
Ngoné, pardon.
Yaa ngi ci jàmm.
Waxu leen woon ñu def ko référendum, laaj internet yi.
Ngoné.
Buñ d'accord ci.
Ay waay, ngeen baal ma, non seulement sama nopp yu baaxul, waaye léeg-léeg damay am ay difficulté pour wax.
Tey mu ngi may message, nee na mu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi koy ziar. Asalaamualeykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa
Salaam.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar.
Noo ngi laa fay.
Pape Ousmane Cissé ngaari ñax meew tëmbal galas bàyyil buube. Fin de semaine day fekk doole jeex.
Takk.
Doole jeex na, barki Serigne Bamba. Ñu ngi lay bëggee bu baax, di la ziar, di nuyu waa Mboro.
Di la bëgg bu baax.
Ajaratu Ngoone Saliou.
Saa yoo ma nuyoo waa Mboro rek, fàttalil ma yoon wa.
Jóoba Juba. Waaw, yoon wa, yoon wa. Yoon wa.
Waaw, da ngeen naan maa ngi nuyu waa Mboro, yoon wa.
Yoon wa, yoon wa, yoon wa.
Monsieur Ndaw, yoon wa.
Yoon wa, Ajaratu Ngoone Saliou Diop.
Yoon wa.
Borom rose bonbon, mais que tu es sublime.
Très belle.
Ah, ça fait plaisir de te voir le matin. Maa ngi lay ziar bu baax ci àjjuma ji.
Delloo ziar bu wér.
Di la màggal. Nga defee sa benn loxo bu gudd, benn loxo bu gàtt. Man xale yi bëri nañ feeling nag. Lii du ma ko miis.
Dafa am style xale bi.
Du ma ko miis.
Def petite tête, takk boucle d'oreille, tout va avec.
Ol bëri rek lay nduru temps yi moom yaramam daf tàng.
Xoolal, def ko kii bi, cou bi ci kaw. Relever affaire yi.
Ah, gisoo jaaru noppi.
Li ngeen wax nii rek am ngeen ci ku ne 1500.
Dañuy décortiquer sa sañse bi, am nañ ci.
Ku ne 1500 nii, ma may naa leen ku ne
Ah, buñ dalee wax ba tey ñetti Réew mi Réew mi metti na.
Ça c'est du high level. 300. Yow garaaw nga nag.
Bu njëkkaan ay 2000 lañ daan baatare waate, waaye léegi comme yegg nañ ci 300. Ah, Yàlla bëri na sutur, wax nga dëgg, of nag itam lu mat bàyyi xel la.
Of nag da koy
Ajaratu Nabou Kor.
Oui, ma belle.
Notre rayon de soleil, c'est un plaisir de te retrouver. Toi aussi, tu es sublime, belle tenue ce vendredi.
Plaisir partagé. Pas plus que toi.
Di nuyu sunu internautes yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ah, mention spéciale à vous. Yéen, wax naa leen, bu ñuy yeewu le matin, yéen yéen ay tax. Voilà, donc ça fait plaisir de voir que vous êtes au rendez-vous. Di leen nuyu kenn ku nekk ci yéen nag, sans exception, fu ngeen mënti nekk ci àdduna bi. Ñu ngi leen di béggee bu baax, di leen ziar.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Di itam yëkkati kàddu njaal ci accident bu metti bi am ci Koungheul. Le bilan d'ailleurs c'est alourdi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na fi yem. Voilà, et puis metti na vraiment, c'est douloureux de vivre des circonstances comme ça. Donc ñu gën a góorgóorlu rek ci oto yi ak yeneen yi ci war.
Waaw.
Voilà, donc di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di souhaiter ñëpp un bon vendredi et bienvenue dans Café Actu.
Jërëjëf Ajaratu Mami, am nañ mbégte ànd ak yow ci plateau bi bu baax a baax. Toi aussi tu es sublime, machallah, le noir te va à merveille. Nga def sa tokk jongo ma noonu, laal ci ay couleurs.
Merci.
Pour bien démarrer la journée.
Merci.
Waaw.
Pape Ousmane naan la nga liggéey ay dimanche. À tout moment seen mut mën naa yàqu ñaar ñii. Yàlla ma Yàlla may xolu muñ ak ci ñoom.
Amiin Waay. Amiin, amiin.
La plus belle. Ay pink. Tàngal ci set.
Ah, tàngal bant di lay
Tàngal bant.
Tàngal bant nag waaw, dafa neex nag.
Yàlla neexoo
Yaa baax kay, jonga ma.
Ndeysaan.
Diop.
Merci.
Bonjour et bienvenue.
Bonjour.
Bonjour.
J'espère que vous avez bien dormi.
Oh yaay.
Namoon naa leen. Namoon naa leen.
Ñoo la raw.
Vous allez bien?
Ça va, alhamdoulilah.
Vous avez eu le rapport de l'OFNAC? Vous l'avez pas lu? C'est 92 pages.
Dalay Ay wa rapport tàmbali.
Vous l'avez pas vu?
Le rapport là aussi, vraiment rapport sur rapport.
Mais c'est catastrophique.
Ouais.
Je suis sidérée, moi.
Ouais.
Kon di xew na ci dëkk bi. Ak yi ñëwagul. Waaw, nuyu naa leen nag. Namoon naa leen de.
Ñu ngi lay fay.
Namoon naa leen.
Borom kaay ci réew mi.
Ah, doy waar.
Yaa tere nelaw ñëpp de.
Ah, sañ nga de. Kon de duñu nelawati. Waaye ñu demoon umra ñibbisi nañu.
Réew mi ñëpp lañuy xalaat.
Démb.
Waaw.
Ñaari internet yi ñaar lañ ma laaj.
Waaw. Muy ban ak ban?
Ñu ne ma Ñu ne ma ajaratu laajal ñu ajaratu ngóone mu baax mi. Ndax ñi demoon umra ñibbisi nañu.
Waaw, xam nga booy dem umra dangay photo wu, n'est-ce pas? Bu ñu demee dañoo photo wu, am ñenn ñoo xam dañoo taxaw di ci kaaba gi laal ko.
Waaw.
Nañ def seen armal. Waaw, boo ñibbisee tam dangay photo wax ne ñibbisi nga.
Loolooy dëgg. Fuñ toll?
Ki ñi kii woon tam, ki ñu demoon ba aéroport ñu ne ko doo dem. Tem ko doon weddi. Mooy ko yoon LONASE ba. Ndekki dëgg la.
Dëgg la.
Dañ ko ne wàññeeku, doo génn dëkk bi.
Moom daa bëggoon daw nag.
Dafa bëggoon daw.
Waaw.
Mu ngi ci Sénégal moom, xam naa ne am na lu koy xaar ba mi.
Moom it dem tëgg ci kii bi.
Sa sañ sa rafet na.
Yes baby, merci beaucoup, tuddee naa la ko.
Rafet na.
Tuddee naa la ko, jërëjëf.
Kontaan naa jàkkaarloowaat ak yéen, jàkkaarloo ak internet yi.
Wallaay.
Café Actu ñëwaat na.
Ñoom dañ la bëgg, yow rek li ñuy wër ba ngoon.
Man mii noonu laa leen bëggee. Yow xanaa xamoo koo bëgg bëgg na la.
Daa am beneen bu ma internet yi laaj.
Muy ban? Wax ma rek ma tontu la.
Ma wax ko.
Waaw.
Nee nañ kan mooy Anita?
Anita wax dëgg Yàlla am na passeport diplomatique ci enquête yi ñuy def. Bi ñu waaj a nangu passeport diplomatique yi nag, ci la daal di génn Sénégal dem. Waaye famille moom jarul tiit, famille moom mi ngi fii Sénégal, moom du rëccee noonu de.
Moom jot naa dem.
Jot naa dem. Xam nga nag ki fi des mooy ku ñuul kii te keroog ndeysaan mu def lu rëy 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 rëy, parce que dafa am benn poste boo xam ne sama nuyoo bu gudd na de, waaye comme
Liste bi nag day Déedéet, bëgg naa de, bëgg naa de.
Dafa am benn poste boo xam ne man nag ndeysaan, xam nga kaa moom boo ko def da ngay bind ndax da ngay gaaw a fàtte.
Mooy dëgg nag, mooy dëgg.
Balaa may ñëw ci loolu, balaa may ñëw ci ñoom ñooñu nga xam ne wax dëgg Yàlla dinañ kii, damay jaalewaat comme ni ñu ko jaalee.
Waaw, oui,
Accident bu metti boobee, ni ko Pa Ousmane waxee, muy lu am solo. Dañoo soxla ñu leen may deret. Donc ñi nga xam ñoom ñoo nekk aux alentours war nañ fa mën a dem. Déjà ni ñuy annoncé le ministre de l'Intérieur ak le ministre du Transport El Malick Ndiaye nañu dem sur les lieux. Waaye itam am na beneen accident muy détachement sénégalais yi ñu engagé foofee ca Gambie. Démb ñu ngi joxe xibaar ne dafa am oto bu fa renversé wu ci village boobu nga xam ne mooy Kalaji, nekk foofee, dañoo nekkoon wetu ko Ayib ak Kafenda. Donc ci takk der yooyu kenn moo ci ñàkk bakkanam, am ci nag ñeneen ñoo xam ne am nañ ci ay blessé mu toll ci 8 ak kenn koo xam ne gaañu gaañu yu méttee métti. Ñoom tam ñu ngi leen di ñaanalaat bu baax a baax, Yàlla mayaat leen li nga xam ne nag moom mooy weex. Nabou.
Waaw, ma belle.
Ci Anita moomee, xam nga dañ ko jiiñ ku ne. Waaye gis nga ñu ko doon jiiñ ñëpp di leen ci tudd. Du ki ñu ko doon jiiñ de, waaye ki ñu ko doon jiiñ ak moom ñoo def nii di liggéey.
Kiif kiif.
Kiif kiif même gang la. Am na ci sax benn journaliste bu ndaw bu nekk ci ñoom. Moom tam.
Journaliste bu ndaw.
Waaw, bu jigéen. Moom tam ci, parce que kii la, nu ñu koy waxee, benn cercle la.
Non, ndaw ci day tàmbali Wala tuuti.
Ndaw bi laa comprendre.
Elle est toute petite, de petite taille, bari wax comme man, mais man heureusement du man. Yéen a ma laaj wala bu fekkee bu ko ma tontu.
Waaw.
Ah, ok.
De ba ah.
D'accord, am na ci keneen koo xam ne tamit moom ci mu ngi fii ci Sénégal. Bu fekkee dañuy wax rek moom dañ koy wax mu jeex. Am na ku dutee boppam baatu dëgg, day travailler ak Anita ak ministre ba nga xam ne ñaar ci ministre, ancien ministre yu nekkoon ci président Macky Sall, ñoom ñoo ko jël. Déjà ci campagne bi, ñi nga xam ne dañ leen recruter woon pour ñu mën a def liggéey bee publier, moom baatu dëgg moom lañu jox xaalis. Bu la nit waxalee loo xam ne nag du dëgg, moom da nga koy porter plainte pour diffamation, n'est-ce pas? Moom la ñuy jox xaalis bi. Xam nga fan yi dañoo commencé def benn campagne, mooy ñi nga xam ne dañu fi nekkoon te waxatuñu, commencé kii ba ci 94 milliards yi. Keroog mu ngi ciy wax, leeral naa leen li nga xam ne bind na ko ci du décision de justice, ay observation yoo xam ne juge bi moo ko bind, loolu la bind, ndax décision de justice mënagul ci am, ndax yëf yi foog ñu transféré ko, yóbbu ko division des investigations criminelles. Ñooñu ñoom ñoo war a saytu, ndax dafa am benn brigade boo xam ne moom mooy saytu lu jëm ci wàllu financière ak yooyu. Donc bu ñu ko jébbalee comme ni ñu jébbalee dossier Covid 19 bi, bu ñu ko jébbalee ñooñu, dañ koy jox division des investigations criminelles. Ci bànqaas boobule boobaa nañu mën a wax dossier de justice. Donc pour leeral ne wàllum 94 milliards yi am na. Am na ñu ciy tuumaal, am na ñu ci def, mais yoon seetalu leen, kenn seetalu leen. Donc loolu muy benn ponk. Ñu gis tam bi ñu génnee benn décret, moom da doon wax naan ay décret yi nga xam ne réglementaire wu ñu koy viser ba moom sax maa ngi la koy wax. Foog naa bu ñu nekkee woon Foofee ca Ziguinchor mu doon corriger benn décret bu ñu génn woon. Bu fekkee mën naa ko jox waa régie. Bu ko defee ñoom tam ñu daal di koy publier ci émission bi pour ñu bañ cee juum, ndax daf doon wax naan vraiment Ousmane Sonko nous doivent du respect. Trop de fautes grammaticales. Il saute le verbe et corrige, il foule aux pieds les règles de grammaire catastrophique. Lu ñuy wax un décret wala une décret?
Un décret.
Un décret. Ba muy corriger moom dafa bind une décret moom.
Moom ci boppam.
Moom ci boppam, kon yoon daf ko war a topp. Maa ngi leen koy envoyé waa régie. Comme ça yéen ngeen kii ko ngeen
Di corriger ba far daanu.
Nga lii balaa ma koy envoyé régie, ndege rek ma envoyé ko régie. Régie bu fekkee nag mën nga ko kii, mën nga ko dugal noonu.
Mu illustré ko.
Waaw, illustré ko.
Mu illustré ko.
Comme da ngeen ma cee laaj, wax dëgg Yàlla.
Dina ñëw.
Sawar naa ci to ndax lu jëm ci ñooñee. Loolu foog naa ne lu am na si moo leen war a mën a setal. Ah, dossier bi.
Ngoone Ngoone day nuyoo ba tey de, ngeen xamee ko noonu.
Waaw, ba tey damay ngeen may ma tuuti ma nuyoo.
Day nuyoo ba tey. Kumba Kaa baa ngi ñëw ci kaw.
Waaw.
Ci kanam.
Fan laa koy matinal envoyé naa la ko, mun ngeen koo génnee noonu. Ngeen bu fekkee nag li ma koy wax moom mu ngi nii, moom amul. Yoon dafa am ci dëkk bi léegi.
Oui.
Képp ku la waxal loo xam ne, merci, c'est fait, d'accord. Képp ku la wax ne loo xam ne du dëgg, da nga koy porter plainte pour diffamation, nga ñëw nga ne ko li ma waxal amul.
Loolu dëgg.
Tey gis nga yàgg yàgg ñaari ancien ministre yooyu. Bés bu ñu paree si ñoom, dañu toog fii ci plateau bi ne leen yéen a doon fay Anita Diop. Muy publier te ba tey mi ngi publier, bàyyeegul.
Moom Ani.
Waaw.
Léegi yow nitu dëgg boobu nga doon wax.
Du nitu dëgg, nit kan sax.
Ki nga doon wax.
Ñaar lañu, dafa am dëgg du nëbb.
Dëgg ak kan?
Kooku mën nañ ko toppee pour haute trahison. Pour li may wax, xam nañ la moo tax ma wax mën nañ ko toppee pour haute trahison.
Ak kan?
Tous ces décrets qui ne sont pas réglementaires.
Baatu dëgg.
Parce qu'on vise une décret.
Baatu dëgg,
Nee tous ces décrets qui ne sont pas réglementaires parce qu'on vise une décret. Kii dafay liggéey ak Anita Diop.
Te day liggéey ak benn ministre.
Ñaari ministre.
Ñaari ministre.
Waaw.
Yoo xamante ne nekkoon
Ñu yàq àdduna ñu bari, waxal nañu lu bari, parce que ñoom wax dëgg Yàlla ci internet bi la ñu nekk. Li ñuy bind nit ñi ñu ngi koy gis.
Ñaari ministre yi kenn ki bi ñu ko dindee ci postam ñu nekkul woon PCA.
Bu dee ci undercover moom mun naa la wax kan ak kan la, en attendant ñu def enquête, parce que ndax am enquête moom. Ñi enquêteurs yi nekk ci kii bi nu mu ko waxee, parce que dëkk bi ñëpp a xam.
Daa dañ koy bàyyi mu doxal rek.
Suñu internet di sax ay enquêteurs lañu.
Est-ce que ñoom gënuñ ñu xam sax?
Mooy yéen xam nañ, waaye xam nga dafa wax day am foo xam ne foofu nga ko war a waxee mu safe Ak wax boo xam ne ak ñi nga ko war a waxal.
Loolu mooy dëgg. Léegi xam nga nu ñuy def.
Waaw. Ba tey Sama nuyoo bi dafa xaw a yàgg nag.
Cas bi dañu koy toppal.
Non.
Voilà.
Waaw, noonu la, noonu la, noonu la.
Comprendre naa.
Noonu la.
Beneen Beneen bi mën naa bind.
Nuyoo bi am na solo.
Waa ki di laajte yaa xam moom kan la?
Ah.
Yaa xam ministre bi dem na seeti ji ko, da ngeen koy woo rek wala ngeen laaj ko waa Soleil sans limite lañ nekk. Yaa xam suñu patron de.
Xanaa ñëw suñu xarit suñu Mansour Sy.
Waaw.
Waaw, Serigne
Waaw, ñoom ñoo xam yaa xam wax dëgg Yàlla.
moom mu leeral luñ ci dëgg. Dañ doon dox Dañ doon dox dox nemmeeku.
Mu ngi laajte yaa xam rek bàyyi xam amee la dara. Waaw.
Ah, ministre bi wax dëgg Yàlla seeti na leen, wax nañ seeni doléance, wax nañu manquement yi ñu am ak lan lañ bëgg.
Am na photo boo xam ne dañ ko gis naa mu jàpp bopp bi, gars yi capté ko naan
RTS rafet na de, gis nga tour bi.
Wa mbay ñu ngi koy woowee li nga ko war a woowee.
Rafet na.
Pape Ale maa ngi koy nuyu, monsieur le directeur général. Xam naa boo dugg seen ndeysaan ba gars yi jóg: "Bonjour monsieur le directeur, vous allez bien?" Te moom waxam bariwul nag, pat lay def, mag mooma yam jógale bureau bi yaatu na nag.
Yàlla baax na.
Démb aw nañ fa.
Dafa rafet.
Ba pare fekk BRT bi pare, bu taxee bureau noonu day seen vue BRT bi noonu.
Dafa rafet. Duma la ko nëbb.
Monsieur le directeur de la RTS.
Tour bi dafa rafet. Jërëjëf Ngoné Saliou.
Yal na leen Yàlla may xolu mu ndaxte wax dëgg Yàlla nag loo ko bañ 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 bañ, ah, monsieur le directeur nga koy woowee de.
Moom kan ci?
Moom Pape Alé.
Te tuur ba Tuur ba moo ciy dugg.
Moo ci dugg, mais sixième étage bi nag neex na ma.
Gis nga niñ defaree escalier yi.
Ascenseur bi nag. Iyo Pape Alé, yal na la Yàlla fal cat ak bët ak làmmiñ ak waxi noonu. Fi mu ne nii ñu toog ci rajo yi di wax, ñu toog ci télé yi di wax, yaay directeur RTS.
Ñuy xataraayu.
Moo xataraay.
Yàlla na xel dee.
Sama nuyoo bi yàgg na nag.
Jërëjëf, baal leen ko.
Pape Alé, nuyu naa la.